Coach, maa ngi lay nuyu, di la béggee, di la ziar.
Maa lay fegee, sëñ bu mag bi, maa lay nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp quoi, di leen jox seen wàccuwaay.
Suba ñu jëm ci combat bu mag bu dox ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Gouye Gui ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Tey jii boo ci doon analyser, lan nga ciy wax?
Waaw, suba combat suba bi vraiment waa GFM tëgg nañ combat bu neex. Di wax ñaari ndaanaan la ñu boole. Mais si biir làmb ji, li nga xam ne moom la Reug Reug bëgg dafa arrangé ki nga xam ne moom mooy Gouye Gui.
Reug Reug li mu bëgg dafa arrangé Gouye Gui.
Mooy jàppante geño. Xam nga nag Reug Reug champion d'Afrique la. Bëre na bëre boo xam ne doo jàpp si ngemb. Mais avantage yu Reug Reug moom toujours mooy boo xoolee li mu bëre si mbapat yëpp, lu si bëri ay dëbb naax la doon def, comprendre nga, di la fàq, soo bañee mu dëbb la naax gauche plaqué la, boo bañee mu dëbb la naax droite plaqué la si beneen loxo bi. Mais nag dafay bëre koo xam ne dafa mën jàppante te dafa mën bës. Te gis nga lamb ji, man problème favori bi ñu siy wax. Man su may jox favori, Guy gi laa koy jox. Xam nga lu tax may jox favori Guy gi?
Waaw.
Bëccëg yi Guy gi am ak bés yi Guy gi am, Reug Reug amagu ko.
Takkusaan bu ne am na ko. Dëgg la.
C'est-à-dire que buñ dee wax faveur, mooy pronostic faveur. Il faut pas que gars yi fàtte li fi Guy gi def. Guy gi ndaanaan la.
Bu mag.
Bëri na fekk champion bu nekk.
Dëgg la.
Mais xam nga tey buñ ko dee wax ak Reug Reug, c'est parce que Reug Reug fi mu jaar si li nga xam ne moom mooy bëre moom moo tax. Mais favori bi ki ma la bëgg a wax daal mooy Guy gi la. Su may joxe damay jox Guy gi 55%, jox Reug Reug 40%. Di wax làmb ji ku la ko yombalal moo la ko xañ.
Mais tey jii Guy gi boo ko indi woon, lan nga koy digal ci làmb ji?
Waaw, Guy gi suba su fekkee ne dafa ñëw bëgg a jël bëre bi moomal ko boppam, man bu ma ko indi woon du moomal bëre bi boppam, parce que moom moo joxe sens, moo wàcc fi mu nekkoon am fu mu ñëw. Kon nag ki nga xam ne moom moo war a wane, gars yi dañuy wax ne làmb amul xale, ki dafa war a wane, ki dafa war a wane. Mais suba wane bi si Reug Reug lañ koy xaar.
Kon du combat bi muy jëli.
Non, suba Reug Reug damay bu ma doon moom Guy gi damay dagg wocc. Dagg wocc mooy lu ma Reug Reug may ma jël te du ma ko may dara. Waaw, si biir bëre nag, si biir bëre laay weccoog Reug Reug. Lamb ji fii suba du ay lambu xeex, lambu bëre la. Ku siy daan sa morom si biir bëre ngay daanee sa morom. Mooy nga attaqué ñu contrer la daan la, wala nga roof caxabal ñu def demi tour vidé la.
Reug Reug nag boo ko indi woon?
Wala nga plaqué ñu tëgg la mbot nga dóor wet.
Waaw, mën na mais mën nañ ci gis rëpp de.
Non, déggoo li ma la wax, fii dafa bëri suuf. Te Guy gi ndaanaan la, ma waxaat ko. Mais Reug Reug c'est un grand champion. Combat la boo xam ne daal waa GFM def nañ. Mais daal di la wax ne la li arrangé ki nga xam ne moom mooy Reug Reug si combat bi dafa arrangé Guy gi. Guy gi peut-être du xeexkat bu extraordinaire, mais nag pour nga dóor ko problème la. Reug Reug gis nañ ne comprendre nga dem na jàngi MMA bi, comprendre nga changement am na. Di wax ne daal suba yàggatul. Mais daal li nga xam ne moom moo arrangé Reug Reug, Guy gi loolu la bëgg.
Cey père.
Tawfeex ak taysiir.
Kenn du yow.
Xéewal.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, mon frère.
Suba ñu jëm ci combat bu mag bu dox ci diggante Guy gi ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug.
Waaw, combat bu neex la, combat boo xam ni amateurs yi war nañ ci mën a bég, di bàyyi xel ñaari champion yi nga xam ni ñoo ci war a bëre, muy Guy gi muy Reug Reug. Kenn kum ci doon ku ci ne ci làmb fi nga yegg si, sa jom, sa jàmbaar, sa fit moo la fa indi. Reug Reug nekk bërekat bu ñu xam ci bëre, mu naqaree bëreel ndax dafa tarbiyu làmb. Guy gi nekk mbër moo xam ni mbër mu am sañ-sañ la, mbër mu am gëm-gëm la, mbër la moo xam ni li mu tànte ak mëninam daf ko jëfee ba am fu mu ko indi ci làmb. Muy combat boo xam ni Reug Reug mëninam la war a indi, muy ne muy bëre. Guy gi daf ko war a xañ bëre ba xeex ak moom. Combat la doon boo xam ni daal buñ ko toppee làmb ju neex war na ci mën a feeñ.
Maanaam boo doon digal xeex, Guy gi nga koy digal.
Guy gi waaw, na xeex xeex bu teey, bu tegu ci temps, mooy déglu ko. Xeex boo xam ni doo juum, ndax boo juumee da lay bët. Day doon combat boo xam ni daal bëre na ci am, waaye it rapidité dina ci daf kee war a feeñ.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf mon frère, kontaan nañu.
Ñu ngi lay fay. Di la nuyu, di la ziar.
Ndeysaan.
Waaw.
Suba ñu jëm ci combat bu mag ci diggante Guy gi ak Reug Reug.
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp, di nuyu waa Sénégal 5, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Làmb suba bi nag làmb bu spécial la, ndax ñu bari dañuy wax Guy gi, waaye Guy gi su fekkee dafa am dañuy wax historique rek. Keroog bi muy bëree am Ama Baldé, combat bu metti bu yàgg la ñu bëre, mu yóbbu ko à l'usure, daan ko. Ñu boole ko ak Nees, ñu bëre combat bu yàgg, mu yóbbu ko à l'usure, daan ko. Ñu boole ko ak Siteu, te biñ koy boole ak Siteu boobu dafa frais, mu bëreeg Siteu, yóbbu ko à l'usure, daan ko. Kon kooku il faut ñu bàyyi xel ci moom, xam ni combat yooyu nga xam ne dañu yaakaaroon ni yëpp dañ koy daan, da koo gagné. Kon loolu il faut que waa kër Reug Reug bàyyi ci xel. Waaye Reug Reug dafa def loo xam ne moom tamit lu spécial la, ndax ginnaaw teg mise yu mag yëpp yi fi nekkoon moo ko jël, dugg ci arène bi, commencé def palmarèsam, parcours boo xam ne parcours bu noble la, depuis ci ñoom Bébé Saloum, ñoom Jordan, ñoom Elton ba si Maodo. Ñëpp waa Maodo jaaxaloon na leen, mais toujours da leen ne matuñu 1000 kees. Loolu nag man su dee man ku koy gunge laa, damay wax ni man du ma jël guy gi di ko boole ci boobu page, parce que ñi mën a bëre am doole dañoo bëre ba pare mu daan leen. Kon man dama war a jël ay réserve, xool nag potentiel bi ma yor mooy utiliser ko. Waaye ñoom seen ñaari seen combat boobu, dama jàpp ni ci xeex la ñuy tàggoo. Malgré mën na jeex, làmb ji mën naa jeexee ci bëre.
Mën nañ cee séntu xeex daal.
Mais il faut mu am xeex. Guy gi dafa wax ne moom dafa dem jàngi xeex. Kële moom it jàngi woon na xeex, te ñoo bokk benn dëkk bi ñu jàngee xeex, mooy États-Unis.
Mu ni millions yu bari laaj def xeex.
Alors kon nag suba li leen di tàggale xeex lay doon. Dañuy xeex ba pare doog a bëre. Moo tax nag suba làmb la boo xam ne ñu ngi ciy gërëm Sénégal Entertainment, di gërëm Mao Cissé ak équipe bi yëpp, parce que combat la boo xam ne bu jafe la woon, mu décroché ko, togg ko nag ba mu ñor, parce que waroon nañ ko tëgg depuis novembre yaakaar naa ni, waaye inauguration stade bi Youssou Ndour waroon dem, ñu ne dañuy fexe ba loolu bu weesoo ñu lañ koy tëgg. Tey ji nag suba la làmb ji. Làmb ji liñ ci soxla mooy fair play. Supporters yi nañu fàttaliku chaise yi nga xam ñu ngi koy dagg, ñu ngi koy jël ci seen i morom, seen moromu mbër moo xam ni ñoom lay satisfaire. Kon mun nañoo def seen manifestation neneen, bu dee dañoo mer wala bu dee dañoo kontaan, nañ tëgg, nañu fecc, nañ def lépp, te ñu éviter chaise yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy yàq ba pare ñu koy dagg seen moroomu mbër. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ñaari ndaanaan lañu, ñaari technicien lañu, ñaari xale lañu. Waaw, kii nag dafa nekk ci yoon di dem, kii itam am fu mu taxaw. Waaw, kii bëgg ko faa jëlee. Kon kenn ku ne war na def effort quoi ba continuer taxawaayam. Kii itam war na def effort am ba jëlee fii kii ci taxawaayam. Waaw, loolu daal mooy li ma ci xam man. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Sama doom baay, na nga def, siyaar nañ la Touré. Ça.
Lamb ji commencé na de. Ah waaw, papa, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay tus fay bu baax.
Ci lan nga nekk ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Lan moo nekkoon kàddu yi?
Lan moo nekkoon kàddu? Damaa ne woon mbër. Damaa ne woon mbër.
Ah.
Mbër laa andi woon.
Muy kan?
Boy boo ñàkk trois.
Ah waaw.
Ah, léegi daal dañuy ñaan Yàlla may noonu ndam, ndax dugg na mbapat.
Ndeysaan.
Ba génn mbapat. Bi mooy ñeenti arène, ñeenti Ci arène bi.
combat, waaw.
Tey.
Waaw.
Musul laal suuf.
Ndeysaan.
Mbapat ba léegi ne musul laal suuf.
Ndeysaan.
Ni ñaan Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf papa.
Ni sant waa ñàkk yëpp nag.
Waa ñàkk.
Leen bëggee.
Kan nga ne?
Waaw, sant Yàlla rek, nekk sama ruq rek.
Ana combat yi?
Gaa yaa ngi wax de, gaa yaa ngi wax maa.
Kan lañ la proposé ko?
Ñu may wax ay doomu yara, ñu may wax combat yu bëri de.
Ci kan lay yàqoo?
Ci ñoom la mbëri dañuy xool xoolaat rek daw jënd galaa. Damaa nekk sama ruq rek toog.
Di entraîné.
Waaw, di xaar.
Est-ce que doo wàññi état bi?
Loolu laay def, xam naa loolu laay def. Wala di dem jumaa ja di ñëw.
Waaw, surtout loolu.
Loolu laay def, xam naa loolu laay def quoi, ndax mbëri gaan mooy loolu.
Mooy loolu, dañuy daw.
Wóor na Yàlla.
Mais suba ñu jëm ci combat bu mag. Mu dox ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne nii mooy Gouye Gui. En tant que mbër, noo gisee combat boobu?
Ah, lamb ji moom lu ma ci gis, bu gaawee jeex, avantage Gouye Gui la.
Bu gaawee jeex.
Waaw. Bu yàggee nag avantage Reug Reug la. Waaw, ndax Reug Reug man dama koy seetaan fële. Day bëreeg ay luur Waaw, daa mën a bëre, day bëreeg ñëpp.
yi ci àll bi.
Day bëreeg ay luur ak yëpp. Waaye nag ñun comme Gouye Gui lañ dëkkal moom, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Ndeysaan.
Waaye nag combat bi bu yàggee moom combat Reug Reug la wax
Mais ba nga gisee open press su Reug Reug, lan nga wax?
Non, liggéey na, liggéey na. Moom liggéeykat la, wax dëgg Yàlla. Fekk naa ko Tivaouane Peulh, du dara nag.
Sexaluma suukar, sexaluma lem, waaye liggéeykat la.
Liggéeykat la.
Liggéeykat la, wax dëgg Yàlla liggéeykat la moom.
Ku ci nekk loo koy digal?
Waaw, man moom faraluma ci kenn, waaye bu may faral Guy gi laa faral, ndax moom laa dëkkal. Waaw, su may ñaanal Guy gi laay ñaanal Yàlla.
Guy gi loo koy maytuloo ci combat bi?
Combat bi. En tout cas na aj gardam, fexe jàppante, def lu mu mun. Na def lu mu mun. Waaw.
Reug Reug loo koy digal?
Reug Reug moom kenn du ko wax bëreeg lii. Reug Reug xam na lu mu war a def.
Xam na lu mu war a def.
Waaw, Reug Reug moom kenn du ko wax bëre wala lii, lu mu war a def yëpp xam na ko.
Xam na ko.
Waaye nag Guy gi la ñuy ñaanal ndam. Ndax suñu waay la.
Kenn du yow.
Ñoo far.
Nga ne?
Sant Yàlla bu baax.
Dañ laa gis nga ñëw ci stade bi.
Waaw, dama àndal sama mbër, sama xarit, sama doom day indi ko si làmb ji rek. Waaw, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais ñu jëm ci combat bu mag suba mu dox ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Reug Reug ak Gouye Gui. Ku ci nekk boo ko indi woon loo koy digal?
Waaw, di ñaan Yàlla Guy gi Yàlla na ko Yàlla may ndam avant tout, ndax ñoo bokk couleur bu ñuy xeex Géejawaay. Yàlla na ko Yàlla may ndam Guy gi, waaw.
Mais noo gisee ñaari état mbër yi en tant que mbër?
Waaw, en tant que mbër, ñoom ñaar ñëpp def nañ lu ñu war a def. Ku nekk def nga li nga war a def tamit. Di ñaan Yàlla rek Guy gi may Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Reug Reug neen day xeex ak moom.
Non, Reug Reug moom du xeex ak Guy gi loolu.
Ndax lan?
Ah.
Ndax lan?
Ba suba incha Allah.
Seen du ci xeex.
Seen du ma ci xeex.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay fay.
Ndeysaan maam góor gi bu yëmbal ma ne waaw maam góor gi ci lan nga ne gëj nañ laa gis ci làmb lu xew?
Waaw, wax nga dëgg, temps yi nag xam nga mère bee xawoon feebar. Après mu mujjee wàññeeku. Loolu moo tax, waaw, moo tax avant laa gëj a bëre, waaw.
ko Yàlla
Mais nag maa ngi woon ci àll bi. Waaw, di am yu may def samay preuve foofu. Saa xam na ci dara si waaw.
Mais en tant que mbër, suba ñu jëm ci combat bu mag ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui, en tant que mbër boo ci doon def benn analyse bu ndaw lan nga ciy wax?
Guy Reug Reug am na 1000 chance ci combat bi.
Moom Reug Reug.
Waaw, waaye Guy gi wërsëgu tan la yor. Mën na freiner ku nekk. Waaw, mais Reug Reug nag am na 1000 chance ci combat bi. Parce que bëreem am na finition.
Moom Reug Reug.
Waaw, comme ça ni géej Guy gi daan daanee gaay yi, yaakaareewu ma mu daanee ko noonu. Su ko naagoom daanul, yaakaareewu ma mu naan mu daanee ko noonu, parce que bëreem am na finition quoi, day bëre ci suuf moom, day bëre ci kaw di bëre ci suuf.
Day bëre ci kaw di bëre ci suuf.
Di bëre ci suuf.
Léegi boo Guy gi boo ko doon digal loo koy digal kon ci combat bi? Comme que ça day bëre ci kaw di bëre ci suuf.
Guy gi de li ma koy digal mooy mu bàyyi booy bi ak combat bi.
Ak combat Ndax booy bee soxla.
mu bàyyi Reug Reug ak combat bi. Waaw, parce que Guy gi sax mën na loolu. Mën na loolu.
Booy maam ñu ko jël si ñëpp dañ cee am
Waaw, parce que xam nga favori bi yëpp Reug Reug lañ ko jox. Moo tax Guy gi il faut mu bàyyi Reug Reug ak combat bi. Waaw.
Kenn du yow.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf waay.
Sa Thiès.
Grand.
Sa Thiès nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la.
Ci lan nga ne? Ma xoolal analyse bu ndaw rek. Ñu ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar.
Maa ngi ziar ba.
Suba ñu ngi jëm ci combat bu mag bu jëm bu dox ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Gouye Gui ak ki nga xamante ne nii mooy Reug Reug. En tant que mbër mboj doon def analyse lan nga ciy wax?
Mooy làmb ju neex la, li ñuy xaar ci làmb yaakaar naa dina ci am. Mooy dina am bëri, dina am xeex, dina am jël. Waaw, loolu moom lu ma wóor la moom. Mais maa ngi ñaan Yàlla comme dab rek Guy gi Yàlla may ko ndam.
Mais Sa Thiès lan lay xaar?
Non, ñun daa am ñu da xaar rek, combat bi lañ da xaar mu jàll jàll alhamdulilah jeex na pare.
Léegi fi mu ne nii Sa Thiès fan la jëm?
Yàlla baax na.
Iba mécanicien maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar.
Bamba maa lay ziar gaan di leen nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax baatu onze billahi mina seytaani rajim bismillah inna wali Yàlla. Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Fallou, sëñ Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ñu ngi lay fay bu baax baax doom day.
En tant que mbër suba ñu jëm ci combat bu mag bu dox ci diggante ki nga xamante ne ni mooy Gouye Gui ak Reug Reug. En tant que mbër ba nga gisee ñaari état mbër yi ak seen i communication lan nga wax?
Waaw, nice, macha Allah, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ ah, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ te ay champion lañ. Te bu kenn xeeb bés bi, boo déggee Reug Reug li muy def moom, boo xoolee système mu Reug Reug mooy moom mu ngi ci confiance am, moom chaque jour confiance lay dégager. Guy gi nag da ko def affaire expérience parce que daa jël lamb yëpp bàyyi koog wax ji yeeg lépp mu jël ko jox ko ko. Mais buñ duggee ci géew bi il faut Reug Reug def ndànk pour mun a daan Guy gi, ndax bu ko bëggee profité rek moom du yomb. Guy gi daa të, mënul bëre mais daa të. Daan ko dafa Dafa të, waaw.
Guy gi moo të. Neexut a daan.
Non, neexut a daan. Dafa am mbër yoo xamante ni waaw, ñëwal, waaw, ñëwal nii ñu bëre ma ak yow, ñëwal nii. Xam nga dafa am mbër yoo xamante ni dañuy mun nañ bañ, mun nañ mën sax, mais dañuy nëbbu seen mënin, mais dañuy të. Daan leen day jafe. Guy gi nag loolu moo ko dal.
Booy ne woon Reug Reug loo koy digal?
Non, su may ne woon Reug Reug lu ma koy digal dama koy wax na bëree ni Boy Niang bëree Guy gi. Su Tactique rek, jël temps bañ a yàqamti, touché ko, buñ kaa jàpp pour daan ko.
Muy nan lañ bëree?
Loolu rek mooy bëreeg loolu.
Booy ne woon Guy gi?
Non, bu may indi woon Guy gi li ma koy wax mooy bu mu bàyyi Reug Reug bëree. Bu mu ko bàyyi mu jàpp ba mu dëgër bëre. Waaw.
Kenn du yow.
Kenn du yow xaar.
Mbër Tapha Mbaye ñu ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar. Xam nga nag ndeysaan mbëri daal man jaaxal nañ ma, mais la moo xew? Yaa ngi dosé, lan ngay dosé fi mu ne nii?
Damay yëy ndiir.
Da ngay la.
Damay yëy ndiir.
Mais fan yee passé taloo woon yëy ndiir, lan moo tax tey nga yëy ndiir?
Dama pare.
Da ngaa pare.
Dama pare, damay yëy ndiir.
Mais ba nga pare bëree ba pare, lan nga njëkk a xalaat bi la contrat bi wàccee?
Waaw, sant Yàlla, sant samay supporter, ndax sonnoon nañ ci combat bi. Am fu ma tegoon sama bët, waroon wan nit ñi que ni du fii, du fii, fële la.
Waaw.
Du woon lu ma mën a wax nit ñi, mais il fallait ma wan leen ko, ñu xam ne du maag ñii, maag ñële la.
Mais lan ma la combat bi tey ñëpp xam ni Tapha Mbeur bu daan wax neexal signature bi, wax ensonné la ci wax, tey nga ñëw def tekk ci combat bi, lan moo tax? Waa dañ la ko digal.
Sama supporters yi ñoom ñoo ma ko santoon.
Ñooñu la woon nga noppi.
Ña ma tey daa am loo war a wane. Combat bi bu dee ñun am nañ cër si yow.
Waaw.
Ñoo bëgg nga wàññi coow li, nga wane li nga waroon a pare. Après booy wax nga wax.
Loolu tax nga wane li Nicolas am na noo ko ci waxee de.
Ma ne leen ma lem suma geen toog ci.
Nga lem sa geen.
Ma lem suma geen.
Mais seen premier jàkkaarloo fii la woon. Muy wax nga ne ko man du maag yow fii nii.
Aw ma lu may wax ak yow.
Waaw, loolu nga ko waxoon.
Te bu arbitre poussé ma wan la ko.
Waaw, daa mel ni wane nga ko de.
Wan naa ko ko, mais lamb la tamit. Champion la, def ay preuve, moo tax ma jël ko.
Mais xanaa dañu la woon yow kii boo ko dóorul doo ko daan.
Non,
du nga ñëw di xeex ak moom.
Man du moom laa njëkk a dóor mu daanu. Ku suivre sama carrière xam ne boobu mooy sama cinquième KO.
Waaw.
Loolu du lu bees si man, mais Yàlla moo ko dogalee noonu. Dama koy ñaanal moom, parce que espoiru làmb la, yaakaaru dëkk la. Li ma bëgg si làmb, Yàlla na ko Yàlla defal. Dégg naa benn sanction bu ko CNG teg. Maa ngi ñaan waa CNG suñ ko mënee dimbali te Yàlla tax, te xam ni yaakaaru famille la. Un an ferme si mbër mu ndaw. Doo bëre jugee ci Covid 19. Dafa métti.
Te tegu ko boppam.
Te reliquat am aj ko un an. Yooyu yëpp c'est très dur. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi ñaan lépp li nga xamante ni teg nañ ko si kawam, Yàlla nañ ko ko teg.
Mais Sokh, ñu ngi la dégg nga koy laaj lu xew.
Sokh, waaw, avance boobu noonu. Loolu mooy combat bi. Loolu mooy combat bi. Avance boobu.
Mais tay da nga xew lu la booy ku jug bëgg a bëre.
Ay mbalit lañ, amuñu fulla. Booy bu ma si dóor day dee.
Mais Petit Niang loo ci wax nga ni?
Non, bàyyi xanaa sa gaayen la. Sa caméraman bi daa mel ni moom.
Non, mais waxal rek sa diggante ak Petit Niang.
Champion la, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin. Musique, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la yow sama waa ji.
Gone ak caare gi.
Barki yonent bi, maa ngi nii.
Ci lan nga ne?
Maa ngi nii rek nekk samay entraînement.
Su ma la gisee sama xel day dem ci Atou Thiam.
Barki yonent bi, Atou Thiam bala may sa sama waa ji.
Sama mag, sama xarit.
Barki yonent bi, Tànday Mbow sama yaay man tamit.
Tànday Mbow.
Adja Thiam borom may këpp.
Adja Thiam.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, mooy Maa ngi nekk samay entraînement rek.
Waa, ci lan nga ne? Gars yi ne da ngay daw rek.
Barki yonent bi, mbëri ñoo may daw.
Moustique nekkoon benn xale boo xamante ni dafa nekkoon ci yoon. Moustique jékki-jékki mel ni dafa taxaw, lan moo xew?
Xam nga ñaata combat la am? 11 combat la am, 9 victoire, 2 défaites.
Waaw, léegi lan mooy problème bi?
Li problème bi, boo yi jël sama avance dem ba combat bi de 2 jours ñu ne ma blessé.
Ku ci mel ni kan?
Noiro.
Ak kan?
Ak ki nekkoon fee nu mu tudd sax.
Noiro dafa delloo sa avance.
Noiro daa delloo sama avance. Ndiaye Tine rakku Tapha Tine jox nañ ko sama avance mu téye ko 2 jours delloo ko.
Ndiaye Tine mel na.
Menn mi. Léegi laa si mën léegi.
Waaw, doy na waar.
Waaw, mais ñoom man ñoom ñoo ma ragal, man ragalu ma leen.
Léegi ñoom ñu ngi jàkkaarloo yow ci 5 TV, loo leen di wax?
5 TV daal. Sama waa ji Siteu jox naa ko sama bopp. Yéen combat bi kon bëgg ma bëre naa bëre ak moom.
Yaa wax loolu.
Bàyyi naa ko seen loxo yéen ñii.
Am na adversaire buy xeeñ de.
Na ñëw, ku ñëw baax na ku ñu toll.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal.
Dañ may daw wala gars yi, sama gars yi ma daanoon ay ñoom Sokh, ñoom Zambala, ñu ma may leen sansaat, may leen revanche, waaw.
Parce que pour may leen.
Sokh ñoo may ko revanche, waaw. Amuñu ko ma bëre, amu ko ma bëreel kay.
Sokh lay dégg.
Waaw, ñu ñëw ma may ko revanche.
Kon baax na.
Waaw, kon baax na, jaajëf waay, bëgg naa la Siteu.